Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Sëriñ bi continue ak ñun ne rajaa'i ladal mawla taala muhaqqaqun waxat kaana lii wal qalbu yasfo wa yumla'u. Sëriñ Tuuba nee na rajaa'i sama yaakaar ladal mawla fa Yàlla muy sama kilifa, taala Yàlla mu di aji kawe, kooku muhaqqaqun luñ fa dëggal la. Waxat kaana te mbir moom nekkal na lii ñeel moom Yàlla. Wa yasfoo ta dana sellal alqalbu xol ba, wa yum la utem koy feesal dell ak leer ak i mbégte. Baatab rajaa yi la jëfandikoo. Buñ ne rajaa yi nag mooy yaakaar joo xamee ne wóor na la ne da nga ci teg sa bët, da nga ca jot. Bu dee tamaxa ak rajaa u foofu lañu am wuute. Maanaam tamaxa day tekki nit ku xemam dara, lu mel ni jaamu gu ñu jaamu Yàlla, xamuñ ndax kenn ku ne ci ñun aljana la jëm wala safara la jëm, loolu ci mbaaxu Yàlla. Moo tax Yàlla bi mu koy wax mu ne yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, waxut xawfan wa rajaan. Ndax yaakaar moom boo ko tegee fenn rek rajaa i lay tudd, boo ko tegut fenn nag ndax danga koy def rek lu la ci fekk baax na, kooku tamaxan lay tudd. Moo tax ne sama yaakaar fa Yàlla muy sama kilifa, Yàlla mu di aji kawe ji, luñ fa dëggal la. Mooy daal Yàlla du nàkkal yaakaar le, mooy du ko tas. Ndax talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuxayyibi. Sëñ Tuubaa nee ne yonent bi moo dem ba ci Yàlla sàkkul ma fa sama càkkuteef, sama mbébét yépp ñoo jox ma ko. Nee na man sama yaakaar man Sëñ Tuubaa du tas. Te Yàlla moom si waxtu wu ne daf may nekkal. Nekkal mooy ci mbindeef, mooy nit koo xam ne dafa nekk sa waay, dafa nekk benn sa xarit wala mu doon sa soppi, nga xam ne boo jaaxlee mu taxawu la, loo bëgg mu fekk la ci, bu dee ndimbal, bu dee xetal yépp moo la koy def. Kooku mooy waxat kaana lii. Nee na waxtu wu ne nag day feesal dell xol bi ci ay mbégte ak leer, ndax li ko Yàlla di nekkal te bu yaakaaree ci Yàlla, Yàlla dëggalal ko ko. Moo tax nag wal qalbu yasfa wuyum lawu. Moo tax xol bi waxtu wu ne day fees dell ci bëgg Yàlla rek ak bëgg gaa yu baax ñi di saxaaba yi. Mu ne binaa i la daa duuri binaa un mubarakun bihi qad xabaani llahu wal kulla yakla'u. Mu ne binaa i sama juma, binaa i sama tabax yi nga xam ne dama ko tabax ngir jaamu Yàlla, la daa dóor yi te ñi nekk fa sama kër yi ma bàyyi gannaaw maa ngi ca tukki bi. Nee na binaa un tabax la mubarakun bu ñu barkeel, bihi tabax boobee xat xabaani may na ma ko allahu Yàlla, wal ku la te képp ca tabax yooyee yàq la u moom Yàlla des na ko wëttu. Xam nga bi muy wax la boobu mu ngi ca géej ga, te booba tabax bi nag mi ngi ko bàyyi gannaaw. Sëriñ bi même ba muy dem ci tukki bi sax xamoon na ne jumaa yi Tuuba dana am, te booba jumaa yi Tuuba booba ci gannaawam la am, ndax sëriñ bi fekkul sax tegu xeer we. Jumaa yi njaarim jii rek bi Sëriñ Tuuba demee ci tukki ba ñëw ci la ko taxawal. Te da ngay dégg ci tukki mi wax ne suñu borom may na ma tabax, tabax yépp yooyu la ci jubloon. Wóoroon na ko péng na dana dellusiwaat Sénégal, te jalooreem Mooy waxtu wu ne liñ doon bañ muy jaamu Yàlla, réew mu ne rek wala dëkk bu ne rek, capital bu ne rek, jumaa dana fa taxaw sempet taxaw ca kaw. Ñu ne kii kat benn ab sëtam moo ko fi def, wala doomam, wala moom ci jëmmi boppam. Xool rek ay sëtam tey, penc moo dem rek jumaa yaa ngi fa taxaw. Dégg nga? Ci Sénégal rek foo dem rek dañ naan ne jumaa ji kat ñooñ Sëñ Tuubaa ñoo ko fi tabax. Te ba muy dem ci tukki bi kat dafa wax ne maanaam suñu borom may na ko jumaa ji. Inni bi mati hayantu fi xat an wanu ci maal binaa yi. Kon tagg yonent ba tey mooy la ma la doon wax. Moo ko xamal na ko ne da nga am jumaa bis boo dellusee ci Sénégal da nga am jumaa ju tudd jumaay Tuubaa ak jumaay Njaarim. Saxali xayrillahu fii maa yomba ma sa xalbi wa ahlil janba. Kon sama tabax fa samay kër ya, ndax boobu mu ngi ci tukki, moo tax mu ne fa sama kër ya, te boobu tabaxaguñ ko sax nag. Mu ne tabax la buñ barkeel, tabax la boo xam ne Yàlla may na ma ko. Kon may nañ ko ko, waaye booba nag tabaxaguñ ko, tegaguñ sa xeer. Dégg nga, maçon yi ñëwaguñ, kenn ñëwagut. Moom mi nga xam ne moom lañ koy tabaxal mu ngi ca biir tukki ba ba noppi ne Yàlla may na ma ko. Loolu moo ci doy raar. Te nee na tabax yi Yàlla moo koy wutul boppam. Jumaay Tuubaa kenn mën ko yàq, Yàlla moo koy sàmmal boppam. Njaarim kasaalika. Fépp foo xamee ne sëriñ bi taxawal nañ fa jumaa te mu juddoo ci barkeb Sëriñ Tuubaa rek, jumaa jooju Yàllaa koy wuttu. Du lu bi def di wuttu, Yàllaa koy mën a wuttul boppam. Moo tax fu ne Jumaay Tuubaa lu fu waaye di def rek ci xëyti caay-caay dana weeru, gis ngeen ko. Ndax Yàllaa koy weer. Mu ne binaa i sama tabax ilal janaati ba keroog ma naan porox ca aljana. Mima duri bokk na ci tabax yi nga xam ne duri des na leeral bihi ca moom. Des na leer naññi bihi moom tabax boobee. Bi kaw nii ànd ak sama nekk xadimal Mustafa di liggéeykatu ko ñu tànn ka wax wata koo koy may liggéeyal yatra u dana joñal, mooy dana difandaral képp ku koy liggéeyal. Nee na sama tabax ba keroog may taabi aljana tabax la boo xam ne Yàlla da koy leeral naññi ba ñëpp xam ko. Jumaay Tuubaa ñëpp ko xam. Defe naa ne mooy jumaa joo xam ne boo dugg booy dugg Tuubaa moom ngay njëkk seen ak lu Tuubaa di rëy rëy, loolu rek ndam la. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee ne bu daan nettali saqali xëyri la fii maa yomba maa saa qalbi wa ahlal janba, bu ko daan nettali danaan yëkkati ñaari loxo mi ca kaw. Yàlla may na wa ahlal janba mooy may na ma sorolu yëkkati ko. Mu ngi noonu. Kon sama tabax ba keroog may tabal jana day leer naññi. Sama doon gi ma doon liggéeykatu yonent bi nga xam ne ku koy liggéeyal moo lay difandral di la joñal lépp lu lay noon yi di teg. Nee na loolu dana leer naññi. Bi kaw nii xadimal Mustafa tatabaynu ca muqaddamaat ba. Xasida gi dafa niroog lu bari muqaddamaat. Moo tax mu ne binaa i sama tabax ilal janaati ba keroog may taabi aljana. Mi ma tabax la boo xamee ne duri des na leeral bihi moom tabax boobee. Mu leer naññi. Bi kaw nii ànd ak sama nekk ba tey. Xadimal Mustafa di liggéeykatu ko ñu tànn ko wax wata koo koy may liggéeyal yetru o dana joñal. Dana joñal gi mooy lépp loo xamee ne nar naa dal ak waayam bu koy tagg moom yonent bi moo ko koy difandral balaa muy yegsi ci moom. Kon sëriñ bi doon gim doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu nar a wàcc ci kawam ci xeeti nattu ak mbugal ak yonent bee koy joñ. Kon ñaar yëpp leer na nañ, muy jumaa ji leer na ba keroog muy tabal day leer. Lekk gim nekk xadimal Mustafa kooku moom du mos a sàppi, diñ dem ba yàgg ñu ne am na keneen ku ko nekk. Dañuy xam ne sëñ bee ko mos a doon te moo koy mos di doon ba péncam Yàlla moo ci féete kaw. Donte nag kenn ku nekk boo ñëwee mën ngaa woowee sa bopp Xaadimu nangam. Waaye kooku moom ab daggi rek nga ca. Sëñ bi nag mooy ku mat ki, mooy xaddim bi. Isaa ma doxtu saa bu ma taggee al Mustafa kañu tànn ka. Saaqa màng li jëmee ci man riddan ngërëm. Wa inni man dégg nga aqra'u danaa sax dàkk di jàng bi am daa di jàngale bi am daahi nag nëbbi ci tagg kañu soloo ko adahra diirub jamono. Mu ne saa bu ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Mustafa, sun borom mii borom ngërëm moo naan ma jokkeet ngërëm fa mu nekk ñëw jox ma ko. Sun borom moo may indil ngërëm. Kenn mosu dégg loolu. Nee na saa bu ma taggee kañu tànn, gis nga kon taggee moo ko may ngërëm. Nee na sun borom mooy indi ngërëm jox ma ko, takkaayal ma ko. Moo tax mu ne waxtu wu ne ñiy tagg yonent bi nañ xam ne maa leen di jàngal. Wa inni man aqra'u danaa jàngale ba faw bi am daahi na bi ci tagg kañu solo ko adahra ci diirub jamono. Tagg yonent bi daal maa koy jàngale mu ngi noonu. Defe naa ne koo xam ne booy liin bindam rek bu yàggee nga mën a tagg yow booy liin bindam rek bu yàggee nga mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lépp yaa ngi ko mën a amee ci xasaay ji. Wa inni bi am daahi nabi dahra aqra'u danaa jàngale ba faw ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam diirub jamono, man dama koy jàngale. Nafa dàq na al Mustafa kañu tànn ka an nii mu walis ma asayaatiina sayaatiini sarmadan faw. Dégg nga? Wayu bawi uta dana tijjil sarmadan faw baabal xataaya buntu mayya.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku Yàlla tànnal boppam. Nee na sayaatiine yëpp moo xam nit ak jinne, yonent bi moo leen di dàq naan leen sëri leen Sëñ Tuubaa, bu leen ko jege de, kii sama waay la, bu leen ko jege. Waaye nee na nag buntu may nga xam ne buntu bi gën a mag ci fi ñuy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba janoog may yëpp yi ko suñu borom dénk màng seen yëpp, nee na yonent bi daf ma ko tijjil man ma jàkkaarloog moom. Sallallahu alayhi wasallam wali sarmadan baabal ataaya yu booy, ndax moo gën a féete kaw ci liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yonent bi nekk na boo koy liggéeyal rek benn buntu lañ lay tijjil, di ko tijjil sa morom, di ko tijjil sa morom. Déedéet, kenn ku nekk ak ñi sa daraja toll, kenn ku nekk ak ñi sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll, noonu la Yàlla di fayee. Kon muy noonu, nee na yonent bi buntu may yépp la ma tijjil may jàkkaarloog moom sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na nag du ma ko tëjal mukk, faaw la ma koy tijjil ma jàkkaarloog buntu may. Sinni taaral naa mooy mandexe naa alxawla wax fii am ndaahi man ci tagg yonente ba nga xamee ne saaxa màng na moom yonente ba kullama lépp loo xamee ne Yusuf yi dana sellal fu aadan ay xol. Dégg nga? Dana sellal fu aadan ay xol. Xol yan mooy xol yi koy tagg. Dégg nga? Nee wax yooyu nag dama koo taaral ngir tagg ko li la si ñeel yonente ba nga xamee ne xat yu ba wi u mooy dana wàcce ngën ci ak wàccuwaay ki nga xamee ne moo di ki ko gane, mooy ki ko gane ji. Buñ ne bawa a nag bari na lu muy tekki, jàngeen ca muqaddamatul am daaba bi wax afi sax bi man daahab na la afaana sal aya lahu nooru suma nooru nixmal mu bawi u. Foofu nag mu bawi u goo moom li muy tekki xam nañ ko mooy buñ ne bawa a rajula mooy ay tasawaja. Waaye bawa gii li muy tekki mooy bawa a lahu mansilan, mooy itaqasa lahu mansilan, mooy koo xam ne daal jàpp na barab boo xam ne fa lay wàcc, nga xam ne dañ ko fay ganal. Te loolu sax dafa naan mooy max na ay ji, ndax waxul rabbi ansilni munsalan mubarakan wa anta xayrul munsilin. Buñ ne bawa al makaana daal mooy aqaama bihi, mooy ko xam ne wàcc na ci barab boo xam ne dafay sax. Wala ñu ne bawa alahul mansila mooy hayya aho lahu, loolu moom lay tekki. Fi'lu ruba'in laasim bi mutaadid. Buñ ne ba waxtu ubawi u bawi masdara mooy tawi u. Buñ ne bawa ahol makaanata mooy allah iqata bihi insalahu iyaha, mooy barab boo xam ne daal nit ki daf caa wàcc, dégg nga, ngir war faa sax, suñ borom di ko ganel ci waxtu ne. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nee na man de xanaa ay wax ci balaa su xarut ci tagg yonent bi nga xamee ne dana màng lépp loo xam ne dana sellal ay xol, nga xam ne ku koy tagg ku ne mu màngal la luy sellal sa xol. Nee na tagg yi nag dama ko màng jëmee ko ci yonent bi nga xamee dana wàcc ngën ci ak wàccuwaay gan, maanaam gan gum am ku ne rek da koy wàcc ci ngën ci ak wàccuwaay, berndel ko ngën ci ak berndel. Moo tax ne sini man de xanaa alxawla wax fii am ndaahi man ci tagg yonent ba nga xamee ne saaxa màng na moom yonent boobu kullama lépp loo xam ne Yusuf yi dana sellal fu aadan ay xol. Nee na nag mandexa goog mandexa tagg yooyu li la si màng ko jëmee ci yonent ba nga xamee ne xaat yu bawi iwu kook dana wàccee li nga xamee ne mooy dalwaay, maanaam daal xat yu bawi dana wàcc ngën ci ak wàccuwaay, maanaam daal képp koo xamee ne gane na ko moom yonent bi mu wàcc la ngën ci ak wàccuwaay, kooku mooy ki nga xam ne mooy yu bawi u. Laxoo sin madihan yuxjilul mat i sarmadan kama kabba man amal asa waxwa aswa'u. Sini ba tey mooy mandaxanaa loxo jëmee ci yonent bi madihan ay tagg yoo xam ne yuxjilu dana gàccal al mat yi tagg yépp sarmadan faw. Kama kabba comme ni mu jëngee man ama ka nga xamee ne jëmale woon na ci man asa di ma lor wax wate kookee aswa u mostu dañ di ñaawal. Nee ne mandaxe naa ci balaasu xaroot ay tagg yu yéeme yoo xamee ne mboolem taggkat yépp buñ déggee tagg yi wala ñu gis ko dañ ciy rusee am gàcc, xam ne ñoom mënuñ dara ci tagg. Comme ni nga xam ne moom yonent bi ki ma bëggoon a lor te sax ci ñaawal rek noonu la ma ko jéngalee ba mënatut maa lor, mu tënkal ma ko mënatut maa lor. Nee na noonee laa jëlee ay tagg yoo xam ne daanañu gàccal mboolem nit Yàlla yu fi jaaroon di tagg. Mu ngi noonu. Daal ne nabiyun rasulun laa yudaahihi mursalun alayhi salaama man huwa dahra maska u. Nabiyun ku Yàlla jox xam-xamu nubuwa la, rasulun doon ndaw lu Yàlla yónni ci mbindeef yépp. Kooku laa yudaahihi du maasanteeg mooy di niroonteeg mursalun ku ñu yónni. Alayhi Yàlla doole nekk ci moom yonente boobu, moom yonente boobu salaama man salaatu wa salaamu ka nga xamee ne huwa moom addahra diirug jamono maska u moo doon wéeduwaay ba. Nee na ki Yàlla jox xam-xamu nubuwa la, waaye ndaw la lu Yàlla yónni ci mbindeef yépp.
Kooku ku Yàlla yónni ñëpp ci yam, kenn du niroog moom di maasoog moom ci daraja, kenn du kursoog moom. Bu ñu yuddaah yi mooy koo xam ne dafa maasoog yow tolloog yow. Yonent bi nag amul kenn ku Yàlla mos a yónni muy maasoog yonent wala di tolloog moom. Mu ne yonent bopp Yàlla julli ci moom salaatu wasalaam Yàlla mi nga xam ne diirub jamono moom Yàlla moo doon maska u mooy wéeruwaay bi. Bu ñu maska u mooy malja u rek, mooy malja u. Yëq yi dana fegal allahu Yàlla bil Muxtaar yi ci daraja yi kañu tànn ko duri sama lor bi leen tixaan ci lurul muy am yemukaay. Wa ab xëytu te desal naa fi mooy bàyyi naa fi am daan ay tagg yoo xamee ne tan ki u daanañu jam xeddallahi noonu Yàlla yi. Nee na Yàlla dana ma fegal mboolem samay lor ci darajaay kañu tànn ka, te fegal gi du am yemukaay. Bu ma nekkee ci biir bàmmeel te gisu leen ma ci suuf sax, na ngeen xam ne tagg yi mi fi bàyyi moo may fegal noon yi nga xamee ne ñoo may sabotas wala ñu may xas. Na nga xam ne xasida yi ñoo leen di fanq. Moo tax mu ne Yàlla dana ma fegal ci darajaay ka ñu tànn ka sama lor te fekk gi du am yemukaay. Am na ñoo xam ne Yàlla bu ñuy dund la leen di fegal, waaye bu ñu faatoo Yàlla siqut ak ñoom dara. Dégg nga? Nee na nag danaa fi bàyyi ay tagg yoo xamee ne ñooy jam noonu Yàlla yi. Xasida yi fu ñu leen di jàngee rek, moo xam muqaddamaat ba, jas bu la, mawaahibu ba, noonu Yàlla yi ñi ngi daanu. Moo tax bu ñu ne tànk yu mooy noonu boo xam ne da nga koo jam te du wér. Ok, mooy noonu boo xam ne du wér mukk. Xasida yi noonu la ñuy def. Xasida yi kuñ jam dootoo wérati. Moo tax wa ab xaytu te bàyyi naa fi mooy desal naa fi am daan ay tagg yoo xam ne tànki u daanañu jam xedallahi noonu Yàlla yi. Muhammadun Muhammad al Muxtaar mooy ka ñu tànn ka haadin tey aji gindee ji, musahihun tey aji wéral ji. Kafaani fegalee na ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw bi ci darajam. Alla si waa ja nga xamee ne nguur sa nga xamee ne kaana nekkoon na yes na u di ma bañ. Nee ne yonent bii di Muxtaar di ku Yàlla tànn, doon Muhammad ku Yàlla sant melo biiram ak biteem, doon haadin. Bokk na ci turam Yàlla nee na ko wa inna Allaha la aadi lazina amanu ila siratin mustaqim. Yow yonent bi waat naa ne da ngay gindee di teg mbindee fi ci yoonu siratal mustaqim. Kooku kon mooy haadin, mooy kii gindee ki. Musahihun mooy koo xamee ne mooy kii wéral, mooy ku tuub dugg ci lislaam rek mu daal di lay wéral kàkk. Dégg nga? Musahihun moom ku dugg ci lislaam rek la koy def, mooy wéral la bëgg a wér kàkk, faj sa feebaru jëmm, faj sa feebaru xol. Kooku yonent bi gindi la teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Nee na Yàlla mi fee sax ta du faatu moomu musal ci darja yonent bi ki nga xam ne daf maa bañoon bañal gu tar. Moom yees na u mooy sanna aanu ngeen jàng ci alquran rek, wala yajrimanakum sanna aanu qawmin, mooy nooneel gu tar. Nooneel gi gën a tar mooy sanna aanu. Nit koo xam ne danga koo bañ ba xamoo sax maanaam mbañeel gi nu mu toll, yow mi ko bañ. Moo tax ñoom la waxoon ca midaadi bi ne wa baa oo ila xayri nadama mina san i ñi ma bañ ñëpp gannaaw biñ ma bañee ñi xam ne bañ gi seen bopp lay lor waaye du ma jëriñ, dañoo mujj dëpp jëm ci kurul man, commencé nag di jàmbat lor googu nekk ci ñoom. Wa baa oo ila xayri nadama mina san bi def naa ne boo demee ca xasida ak midaadi danga ko ca fekk. Mu ne nafa an janabi qasda durrin bi qadrihi bihi surtu fi daarayni fardan fardan uhana. Nee na nafa dàq na an janaabi moo li sama wàll. Xasda durin jublug lor bi qadrihi ca kattanam ci la ko dàqee. Surtout mujj naa bihi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii daarayni ci biir kër gi di aduna ak ëllëg yawmal xiyaam fardan di kenn koo xamee ne uxon na u ku ñuy dimbale laa. Buñ ne xan na a rajulu mooy jaaraxoo wa nasaraxoo, maanaam ku dem ba dëkkaaleeg yow nga xam ne ay mbiram yëpp yaa ko ciy dimbale. Kon sëriñ bi dafa doon dëkk ndoroob Yàlla ci àdduna ak àllaaxira ba tax Yàlla di ko taxaw. Loolu kon lu ko Yàlla jagleel la. Moo tax mu ne dàq na mu sori sama wàll mboolem lor yi ma doon jublu ci kàttanug Yàlla. Yàlla dafa xool ci kàttanam dàqal ma lor yi ma doon jublu yëpp ba mu mucc ca lor ya. Moo tax mu ne mujj naa ci barkeb yonent bi ci àdduna ak àllaaxira doon kenn koo xamee ne ku ñuy dimbale laa. Sëñ Tuubaa mooy kenn koo xamee ne lu nekk ci mbindeef yëpp mu ngi ci moom, Yàlla jox ko loo xam ne nekkul ci kenn. La abi nubaas waxoon rek, laysa ala llaahi bi mustankirin an yajmahal xaalama fi waahidin. Maanaam nee na tëwul Yàlla mu jël lu nekk ci loxo mbindeef yëpp teg ko ci loxo kenn. Loolu sunu borom defal sëriñ bi. Moo tax ne nafa dàq na moom Yàlla an janaabi mu sëri sama wàll xas da durin jublug lor bi xadarihi ci kàttanam. Surtout mujj naa bihi ci barke bi yonent bi fii daari ni àdduna ak alaxira fardan di kenn koo xamee ne uxat na wu ku ñuy dimbale laa. Kenn la koo xamee ne mboolem xeeti ndimbal yëpp sunu borom moo koy taxawoo di ko dimbale, doon dëkk ndooram ci àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam, ndooram ci àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne siyaadatuhu taati janaabi muhanna an Alayhi salaama man bihi alqalba yuxsi u. Siyaadatuhu ak ndollanam moom Yàlla. Taati dana dikkal janaabi sama wàll mu xanna an mbir mu ma doon ku ñu jàppandal. Alayhi Yàlla na doole nekk ci yonent bi salaama man julli Yàlla ak sëlmalam moom mi nga xamee ne bihi ci daraja yonent bi yuxsi u ci lay feesalee dell alxalba xol ba. Ci lay yuxsi u ci lay màndale alxalba xol ba. Nee na moom suñu borom ay ndollanam mooy lim may jox loo xamee ne buuñaa rek la ak ndollan. Waxtu wu ne day jublu sama wàll di ñëw sama wàll ma doon mu xanna an. Buñ ne diw mu xanna an la, mu xanna an li muy tekki xam ngeen mooy ku ñu ndokkel. Maanaam daal buñ ko waxee ci doomu aadama mooy loo xam ne da lay dikkal te amoo ci benn coono. Te Yàlla mi la koy jox dala koy yombalal, kooku mooy mu xanna an. Mu ne ndollan li ma Yàlla defal nag waxtu wu ne day dikk sama wàll di ñëw ma doon kuñ ko yombal. Benn coono daal du ma ci fekk. Yàlla maa ngi koy dagaan salaatu wasalaam moom Yàlla na ko sotti ci yonent bi nga xam ne moom Yàlla. Sama xol bu demee ba mandi ci leeram yi, ba mandi ci bëgg ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ci barke bi yonent bi ci la ma ko defalee. Buñ ne waa ji mandi na, buñ ne yux si u ñu tuddee ko baatab xasaa, lañ ci jublu mooy arwaaxu, mooy mandal na ko. Maam ni koo xam ne lekk na ba regg naan ba mandi. Dégg nga, du tee nag yux si u day tekk maanaam peeg dara. Waaye fii moom xol bu fees, xol bu mandi moom la ci jublu. Moo tax ma ne siyaadatu ak ndollanam taati dana ma dikkal janaa bi sama wàll mu xan na an mbir ma doon ku ñu yombalal. Nga xam ne dikk gi du ci am benn coono, waxtu wu ne ndollan day bay ko ci Yàlla di ñëw ci moom Sëñ Tuubaa di ko fekk ci ay wàllam. Xaalihi Yàlla doole nekk ci yonent bi salaama man salaatu wasalaam Yàlla mi nga xamee ne bii ci darja yonent bi yonsi u ci lay mandale alxal ba xol ba. Sama xol bu demee ba mandi ci Yàlla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma ko Yàlla defalee. Gis nga. Laxat baana waat naa ne leer na sa dëgg-dëgg leer lii ñeel ma ne anal muqafa na ko ka Yàlla xencloo yoonu yonent yëkk fa jiitoon musafaxoon ku ñu nangu la am tinoom am rab moom. Wa fii mat yi ta tagg yi ma koy tagg xarsaana ci la ñoŋalee kulliye sama lépp yux si uta des na ko peeg. Waxal ne ba tey bu la neex nga ne wa yux si uta dana peegee fii mat yi ci tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xat kaana ci lay ñoŋalee kulliye sama lépp. Gis nga yux si u bii li muy tekki mooy peeg. Bu dee bee nag mooy arwaaxu lay tekki muy màndal xol ba lay màndal. Mu ne waat naa ne leer na ma naññi man Sëñ Tuubaa ne yonent bii mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla joxoñ ñëpp ngir ñu topp ko. Yàllaa ko joxoñoon na ko anni itabih millata Ibrahima anifan wa ma kaana minal musrikin. Waaye moom it mbindeef yëpp moom la ñu Yàlla joxe, kooku moom la ñu Yàlla joxoñ. Moo tax mu ne laxat baana waat naa sa dëgg-dëgg na leer na naññi li ñeel man Sëñ Tuubaa ne annal muqafa naka ka Yàlla xenc loo yoonu yonent yëpp fa jiitoon musafoon ku ñu nangul am tinoom. Maam daal yonent bi ku war a ramu la Yàlla nangul na ne yonent bi ku war a ramu la ëllëg yamal xiyaam, loolu daal leer na ma naññi. Dégg nga? Waxat saana ñoŋal na fii mat yi ci tagg yi mu koy tagg. Dégg nga? Kulliye sama lépp yux si u di ko peeg, maanaam waxtu ne day peeg sama lépp di ko ñoŋal di ko aar ba lu koy yàq du ko dugg. Aro mumtidaaxan lillasi daama juuduhu wa anwaaruhu turdi lasi saana yutfi u. Aroomu danaa sàkku man Sëriñ Tuubaa imtidaaxan ak tagg li la si ñeel yonent ba nga xamee ne daama sax na dàkk juuduhu tabe gim tabe, maanaam mën a gim mën a maye mën a joxe man koo maye dafa sax dàkk. Yonent bi mostu toog benn bis rek nay koo xamee ne du fanaanoo loo xamee ne xaalis la wala dara ci këram lurut ay miskin taxaw nañ mu jox leen ko sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sëriñ na aroomu danaa sàkku imtidaaxan ak tagg li la si ñeel yonent ba nga xam ne daama sax na dàkk juudu ak tabam, sàkku rek laa ci am nag, ndax tagg yonent bi moom kenn ku ci nekk lott na ci gannaaw ba ko Yàlla taggee. Kon nag danaa jéem a sàkku, ndax nag boo sàkkoo man ngaa raw say maas, donte mënoo ko tagg dëgg dëgg dëgg, waaye nag man nga ci rawee say maas. Wa anwaarahu te mbir moom leer ak yonent Yàlla Muhammad turdi dana delloo allasi la nga xamee ne saana wëttoos na ko yut fi umuy fay. Maanaam leeru yonent bu fekkoon ne dafa am luñ ko ëmbee sàngee ko ko wëttoo ko ko, kooku waxtu wu ne day gën di feeñ waaye du fay, kenn mënu ko fay. Nee na kooku nag lay jéem a sàkkoo tagg, ndax tabe gim tabe te mën a maye dafa sax dàkk, te leeram gi nga xam ne dafa nëbbu dañ koo sàng dañ ko wuttu kenn mënu koo fay. Yuridoona an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim Wa yaaba lahu ila an yutima nuuruhu walaw kariha alkaafiruun. Mu ngi noonu. Kon wa anwaaruhu mbir moom leeram gi moom yonent bi turdi dana alak, turdi dana delloo. Buñ ne turdi mooy ay ahlakuhu mooy dana alak rek. Dégg nga? Turdi dana delloo allasi laala nga xam ne saana ñoŋalees na ko mooy sàmmees na ko yut fi umuy fay. Maanaam li nga xam ne Yàlla du ko nëbb te mooy leer ga, waxtu ne lépp lu ko nar a fay rek du fay mukk, leer gi ci boppam mooy jéq loolee mu nëbbu leer gi, leer gi féete kaw. Ndax leer gi dañ koo ëmb, dañ koo ëmb ba noppi. Bu doon malaan dañ koo sangee malaan gu jot sëkk ba dara mënu koo fay. Dañ koo porté sa ba dara mënu koo fay. Lu jóg di fay rek yaay fay, waaye moom du fay mukk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga ba léegi. Kon wa anwaaruhu turdi lati saana yufiw. Kon leeram gi moom yonente bi nga xam ne dañ koo ëmb, leer googee lépp lu ko nar a fay rek leer gi moo koy delloo moom ku ko nar a fay ba moom leer gi du fay. Kon Muhammadun Muhammad al muxtaaru kada kuñ tànn maahin aji far bàkkaar la. Dégg nga? Wala nga ne maahin aji far la li kulli ma ñeel lépp la nga xamee ne ya umu doon na jubla janaa bi sama wàll min asan ci ay lor, min asan ci ay lor. Wax wa te moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yer fa u dana dalal ki nga xam ne dafa ragal. Nee na yonent Yàlla Muhammad mooy ku Yàlla tànn. Man Sëriñ Tuubaa de lépp lu ma doon jublu ci ay lor, yonent boobu di maahin moo ko far, moo ko dindi. Ndax moom kat saa bu nit jàqee moo koy dalal ba dootul jàqati. Kon loolu keemaan la. Buñ ne rafa a baynal qawmi moo aslaha bayno, maanaam koo xam ne day defar diggante nit ñi. Wala lu mel ni ñu ne rafa a sawba mooy wa damma baxduhu ila baxdi laqiri bil xiyaatati, maanaam malaan moo xamee ne danga koo ñaw mu doon ab yére dajee. Dégg nga? Buñ ne rafa'ahu mooy sakkanahu min al xawfi, wala ñu ne rafa'ahu mooy xaa baaxu fatloo, mooy diwkat may na la ngëneel. Kooku la ñuy wax loolu. Waaye daal kuy defar lañ koy wax, mooy koo xam ne day defar, defar rek moo ko tax a jóg. Bu dee lu wàllu lor moo jëm ci yow, looy ragal moo lay dalal ba doo ragal. Fii moom max naa bopp lay tekki. Moo tax ne Muhammadul Muhammad al Muxtaar ka kuñ tànn maahin aji far la li kulli ma ñeel lépp la nga xamee ne ya umu doon na jublu janaa bi sama wàll min asan ci ak lor. Wooxo moom yonent boobu yar fa u dana dalal képp koo xam ne dafay tiit wala muy ragal moo koy dalal sallallahu alayhi wasallam. Baddaa leer na naññi li ñeel ma anal Mustafa naka ka ñu tànn ka neex ma amul morom saafi mooy ki may ramm. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom yonent boobu salaama man salaatu wa salaamuk Yàlla mi nga xamee ne yujji si u dana daggate mooy dana tasaare xeddaaxu noonam ba. Nee na leer na ma naññi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla jox ramm gi ëllëg yawmal qiyaama safaatul kubra. Loolu leer na ma naññi, yonent bi moo war a ramm ëllëg. Sëriñ Tuubaa nee na loolu daf maa leer naññi. Mu ne nag Yàlla na dollee sotte ko ci kaw yonent bopp salaatu wasalaam Yàlla mi nga xam ne mboolem noonu yonent bi moo daggate seeni bopp. Kooku mooy xeddaaw yu gisu Yàlla moo daggate seeni bopp. Moo tax ne ba daa leer na naññi lee ñel ma naka anal Mustafa naka ka ñu tànn ka neex ma amul morom. Mooy fexlu maa den lil mati la saafihin ki nga xam ne mooy aji ramu ji. Alayhi Yàlla na doolee sotte ko ci kawam salaama man salaatu wasalaamu Yàlla mi nga xamee ne yu jësi u dana daggate xeddaahu boppi noonam ya. Yàlla mi nga xam ne noonam yëpp moo daggate seeni bopp ñoom ñëpp tasaare leen. Yàlla bum dañ mukk di julli ci kaw yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ana lat niya may na ma al amdaahu ay taggam. Siran mbóot moo xamee ne yasuru nii daf may bégloo. Walay sa tan xoo te du jublu mukk lii ci di jëm ci man. Law mun lenn luy xeeti yeddaange. Aw taxu su wala koo xamee ne dana yëjj yëjji mooy reetaani xol. Nee na tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma may mbóot moo xamee ne waxtu ne dama ciy bég di ci kontaan. Te loo xamee ne Yàlla da ci yedd ab jaamam kooku du ma jublu mukk, lu yeddaange rek du ma jublu. Wala ñi nga xam ne dañ may yëjj mooy di ma reetaan ci reetaanu xol, ndax nee na suñu borom musal na ko ni mu ko musaloon ci yonent bi inaa kafaynaakal mustahsiin. Ña ko daan yëjj ci biir gaal gi di ko reetaan ñëpp nee na ñooñu kenn dootuma jublu, wala ña ko daan yedd dootuma jublu. Walay sa tan xoo déet di jublu mukk lii ci man law mun way yedde way yeddeel ña aw taxusu wala way yëjj ña. Ña koy yedd ka yëjj yëpp di ko reetaan nee ne ñooñu duñ ma jublu mukk. Raditu anil mawla lasi raada lil ada bi sirrin xafiyin an madafia yusiu. Ñi nga xam ne dañ may yëjj mooy di ma reetaan ci reetaanu xol, ndax nee na suñu borom musal na ko Ni mu ko musaloon ci yonent bi inaa kafaynaakal mustahsiin, ña ko daan yëjji ci biir gaal gi di ko reetaan ñëpp, nee na ñooñu kenn dootuma jublu, wala ña ko daan yedd dootuma jublu. Walay sa tan hoo déet di jublu mukk lii ci man law mun way yedde way yeddeel ña, aw taxas aw taxusu wala way yëjji ña. Ña koy yedd ka yëjji yëpp di ko reetaan, nee ne ñooñu duñ ma jublu mukk. Raditu anil mawla lasi raada lil ada bi sirrin xafiyin an madafia yusiu. Nee ne raditu gërëm loona anil mawla walis Yàlla muy sama kilifa, alla ci mooy Yàlla mi nga xamee ne raada tàggatal na lii ñeel ma alxeda samay noon. Mi ngi ma leen tàggatalee bi sirin ci mbóot moo xamee ne xafiyin aji nëbbutu la, yuc si mbóot moo xamee ne dana doy sëkk xan madafia walis ay kënu ay joñ waay. Yuc si nag bokkut ak yuc si u, maanaam bokkut ak yuc si u gi nga xam. Lu mel ni liñ jàngoon xali salaama man xeddahu yu jë si u, kooku mooy tekki daggate. Yuc si nag mooy tekki doy lu doy, maanaam daal mbóot mi ci boppam doy na ko sëkk walis muy téye ay armu di joñal boppam ci diggam ak noon yi. Waaye mi ngi mbóot moo xam ne bu ko tuddee ci làmmiñam rek mucc ci noon yi. Moo tax mu ne gërëm loo naa Yàlla muy sama kilifa ndax moo ma tàggatal samay noon yépp ci mbóot moo xam ne dafa nëbb, nga xam ne dana doy walis ay kënu. Nga xam ne mbóot mi ku ko Yàlla xamal ku ne jarul ngay wut ay kënu. Karimun yonente bopp aji tedd la. Mata tam daxu saa boo xamee ne dana ko tagg fekk na yem dax ka tagg na ko rabbuhu boromam. Nee na yonente bu tedd ngi nii kii may wax. Nee na saa boo ko taggee rek taggu Yàlla moo la ci jiitu. Moo tax yonente kenn mën na koo tagg parce que taggu Yàlla moo la ci jiitu yow. Te Yàlla fu mu dugal mbiram rek kooku doomu aadama lot na ca. Kon yonente bu tedd ngi nii, moo tax saa bu nit jógee di ko tagg rek day fekk Yàlla tagg na ko ba noppi. Wa inni man borom Tuuba asna u danaa wiidu, mooy yéeg. Asna u danaa wiidu li rabbi jëm ci sama borom bil xatiyaati ànd kook may yi. Nee na kon nag yonent bi ku ko tagg ku ne rek fekk na Yàlla taggam njëkk la ci. Waaye man Sëñ Tuubaa na ngeen xam ne waxtu wi ne rek dama yéeg di wéedu jëm ci sama borom ànd kook mayam yi. May yi ma defal waxtu wu ne damay wéedu ci sama borom subhaanahu wa taala. Mu ne ilallahi bil muxtaari wa sahbi matlabi wa inniya fi maxtiira lillahu atna u. Mu ne damay wéedu ilallahi jëm ci Yàlla bil muxtaari di ko daaree ci darajaay ka ñu tànn ka, wa sax bi ak saxaaba yi matlabi sama càkkutéef. Wa inniya man atna u danaa sax dàkk fii ma ca la nga xamee ni ixtiira tànnalees na ma ko lii ñeel ma allahu Yàlla. Nee ne damay wéedu jëm ci Yàlla ci darajaay kañu tànn ki di yonent bi ak darajaay saxaaba yi sama càkkutéef lu may bëgg rek damay wéedu ci Yàlla mu jox ma ko. Waaye du tee amaan ak moom li ma Yàlla dige rek ci lay sax, li ma Yàlla tànnal rek ci doon gi ma doon jaamam ak liggéeykatu yonent bi loolu rek ci lay sax nekk ca. Moo tax ma ne wa inni man at na u danaa sax dàkk fii maa ca la nga xamee ni ixtiira tànnalees na ma ko lii ñeel ma allahu Yàlla ci lay sax dong waaye duma ko weesu. Mu tegaat ci ne widaadi sama cofeelu xol rabbi jox naa ko soram wal muqafa ak ka ñu xencloo yoonu yonentu yug fi jiitoon. Bi ali ànd ko ñoñ ka asaabi ni ki ay saxaabaam. Wal kullutu képp ci ñooñu ah daa jubalis na leen wa an ba u te yëkkatee seen daraja. Nee na sama cofeelaat Yàlla laa ko jox ak yonent beeg waa këram ak saxaaba yi, te ñoom ñëpp muy waa kër yonent ak saxaaba yi ñoom ñëpp Yàlla jubal na leen ba noppi yëkkati seen daraja. Kon ku bëgg Yàlla da ngay bëgg yonent, bëgg waa këram, bëgg saxaaba yi, waaye bëgg mboolem nit ñu baax ñi. Moo tax mu ne nag isaa ma sakatu, comme loolu am na nag saa bu ma tuddee isaa ma sakatu, saa bu ma tuddee almujtaba ka ñu tànn ki di yonent bi, baana nga dal cee xamee nag, baana dal di feeñee ci nag sikruum seen tur ya. Dégg nga xam ne saa bu tuddee yonent bi rek julli ci moom dana tudd waa këram ak saaba yi, loolu la jubli ci maxnaa bi. Moo tax mu ne isaa ma sakatu, saa bu ma tuddee almujtaba ka ñu tànn ka, baana dal di feeñ nag sikruum seen tur ya. Ndax biim ci seen daraja xaafa ni ci la tiitee ci man, xaafa ni ci la ma ragalee al ahda u nooni wala kulu te képp ci nooni jubbu ay buqatkat lañ, mooy ay tapetkat lañ. Nee na bu ma tuddee yonent bi rek ngeen xam ne am na lu mu bokk ak waa këram ak saxaaba yi, ndax fu ma tuddee yonent bi tudd leen. Ndax ci darajaay waa këram ak saxaabaam yi samay noon ci lañ ma ragalee, ñoom ñëpp mujj ay doon ay boqat, ay boqat mooy ñëpp ñu ragal sama noon, ñëpp dañuy mujj tiit ci man. Loolu maa ngi ko amee ci barke bi yonent bi ak barke waa këram ak barke saxaabaam yi. Mu teg ci nafal muntaqa bi sax bi xasdal ida asan ila janibi wal kullu yaxmi wa yadra'u. Mu ne nafa dàqee na al muntaqa kañu tànn ki bi sax bi ci darajaay saxaaba yi. Dégg nga? Wala nga ne nafa dàq na al muntaqa kada kuñ tànn bi sax bi ànd koog saxaaba yi.
Xas dal xedaa jubluk samay noon asan ay lor ilaa janaa bi di ko jëmee sama wàll. Wal kullu te képp ci ñoom mu yonent boobu ak saxaaba yi yéex mi dana ma xaar wa yedara u te mu may difandaral te mu may juñal. Nee na yonent bi ak saxaaba yëpp mboolem lor yi nga xamee ne noon yi dañ koo jëmale woon ci sama wàll, yonent bi ak saxaaba yi ñoo ko dàq. Ba noppi yonent bi ak saxaaba yi yemuñ ci, dañ may aar di ma joñal di ma difandaral. Loolu defe naa ne loolu kenn mësu koo dégg. Mu ne tahiyaatu baqin noyoo huk Yàlla mi fee sax ba faw te tey aji jëriñ xat yuquudu dana womatal lii jëmee ci man maraami sama càkkutéef. Nee na ak noyooxam nag ala xaalin Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji kawe ji. Nga xam ne bii ci dara jàmm moom yonent boobu moom Yàlla yusra u ci lay xappoo mboolem xëyti dund yi alxalqu mbindeef yi. Nee ne noyoob Yàlla mi fee sax ba faw du faatu tey aji jëriñe ji. Nee na moom Yàlla moo may womatal sama càkkute waxtu wu ne. Nee na ak noyooxam te mooy dollik jàmmam waxtu wu ne ak ngëneelam Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji kawe ji. Nga xam ne Yàlla de buy dundal mbindeef yi di leen xappu, dégg nga, ci barke bi yonent boobu ci la leen di xappee xeetu.